Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Voilà, mu ngi direct, waaw, voilà.
Mais Ñanku, Ñanku, est-ce que da nga xam nga ni dama yàggoon a bëgg a toog ak yow?
Maa ngi nii, ñëw naa, moo tax ma ñëw. Te Yàlla julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Sama yaay dafa sonn.
Ñanku, lu sa yaay loo bëgg léegi?
Police moo yàq lamb ji.
Ndax lan?
Ndax mal communiqué bi mu communiqué. Tax CNG daane dañ ko forfait. Ñu annulé combat bi. Mais damay ñaan ku gis sama taay bi xam ni ñun am nañ cër ci lamb ji.
Waaw.
Ah, noo ma gisee? Entraîné naa ba sonn. Waaw. Waaw. Def ko ci combat bi. Waaw. Waaw.
Ma ni Mansour Ndiaye daf ñu may ay car yu bëree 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 bëri.
Waaw.
Ak Pape Modou Fall, directeur des emplois, jënd ay ticket yu bëri.
Ak Modou Gueye.
Xoolal stade bi.
Maire ji da jaare kaw.
Léegi lépp ñànku moo ko fi indi.
Président Doro Gueye jënd yu bari.
après Ñànku.
Jàppale ñu ak Abdou Dialy Kane. Ah.
Lii Waaw.
ñu ne bàyyi ñëpp ñoo la fi indi.
Ñanku, ñaata nga yàq ci combat bi? Ñaata nga ci def?
Combat bi def nañ ci 7 millions.
Waaw, 7 ñànku wàññi wàññi.
3 millions.
5 millions.
Ma demee tey yow waxtaan ba jubóo.
Def nañ ci 2 millions.
Waaw.
Taxawal. Ñanku 7 millions la wax.
Ah.
Ñanku 7 millions la wax.
Kon 5 la, 5 la, dañoo réunion.
Yow yaa déggul de, 5 laa wax.
5 millions.
5 millions.
Waaw, di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp, di gërëm waa waa Lutte TV.
gërëm Waa Lutte TV, seen liggéey rafet na.
Ba ñu leen di xam.
Dañ ko mere nag. Dañ la mere, dañ la mere, dañ la mere.
Yaa fekkee lépp la
Moo fekkee na lépp. Bis boobu laay door a njëkk a liggéey doo kii.
Ba léegi nii, ba léegi
Ba léegi nii. Donc hasard amul, tey ñoo toogaat.
Ñoo toogaat nii.
Ah.
Dëgg la.
Da maa mere.
Jërëjëf.
Lu tax?
Ayca.
Dama maa ngi koy jégalu. Yow sama waay.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ay ca amal jàmm.
Ndeysaan Gris Bordeaux.
Lamine, maa ngi nuyu Tafa Kanji Abdou Kandji.
Ak Kanji Production.
Ak Kanji Production.
Borom rent de borom ETDR.
Waaye man Tafa Kanji mooy sama xarit.
Tafa Kanji ngi ne si ginnaaw nag.
Ak Abdou Kandji.
Tafa Kanji mu ngi ci ginnaaw toog.
Man Abdou Kandji mooy sama xarit.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax ak Tafa Kanji.
Loolu am na solo, père.
Ak Kanji Production.
Macha Allah, am na solo.
Zarko ngi ci biir, Ada Fass mu ngi ci biir, Lamine.
Aywa, ñu waxtaane lamb ji, gars yi. Père, nan nga gisee Zarko physiquement, nan nga ko gisee instant bi?
Waaw, ni ma ko gisee physiquement, xam naa ne liggéey na.
Xool ko, xool ko.
État de forme bi baax na.
Dana mbir de.
Am na vivacité. Lii ko entraîné wul mënuloo ko. Kon nag gis naa ni liggéey na liggéey. Xam nga lan moo ci des?
Waaw.
Appliqué.
Ay argument.
Xoolal Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ngi noonu di wax ak Ada Fass.
Appliqué moo des. Ndeysaan.
Waaw.
Bordeaux ngi noonu wax na ak Ada Fass.
Des conseils de grand frère, des conseils de sage bien sûr, waaye des conseils d'un vétéran bu nga xamante ni tey moo la jiitu si làmb.
Nekk ci loxo Moussa Kalamu di wax loo soo sama rak, yàlla na ko ndam li jik, di ñaan caatu Yarax ak jàmm, yàlla yàlla may leen ndam. Di leen nuyu, di nuyu sama papa bu baax a baax, Père Pala, nuyu Bokar, di nuyu Ndey Debbo, Cheikh Diop, ñoom Ata Diop ak ñoom Saasum Mouhamed, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Di nuyu bu baax a baax ñëpp nag, bàyyi ma kenn, waa Casa ñëpp maa ngi nuyu, Xadisa bu Njool ak bu ndaw yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Serigne Sam, maa ngi koy nuyu bu baax.
Moussa, xaar bi yàgg na, xaar bi yàgg na.
Waaw, ñëw naa, mais pare naa rek moo tax ma ñëw.
Pare nga sa diggante Diène Kaïré, 2 ans ngi ni wala 3 ans ñu koy coow, te ñëpp nag yow lañ joxe baaraam bi, nee nañ ci combat bi ci yow lay yàqoo. Lan moo tax combat bi di yàqoo ci yow?
Lamine, combat bu fekkee ne doon yàqoo si man, kon boobaa na promoteur benn génn rek ni combat bi si Moussa Ndoye la yàqoo, ma toog nga toog.
Yàqoo bi mooy laaj xaalis boo xamante ni promoteur duñ pare pour fay ko.
Non, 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 man moom mooy li may wax rek, Fouta moo si mu ngi nii, maa ngi nii, mu ngi ci kaw. Man yaakaar naa ni ay caaxaan yi kenn ku ne xamee ko Moussa Ndoye. Lamb nag lamb la, ñëw naa, promoteur bu ma seet si, incha Allah rabbi ñu def li ñu war a def, jeex, loolu rek laa am lu may wax.
Pare nga pour bëre ak moom?
Pare naa pour bëre, man dama ñëw pour bëre.
Ñaar ñi ku daan nag, ñaar ñi ku daan?
La amatul ay xaritu mbëre yooyu nañ ko teg ne man Moussa Ndoye maa def déclaration boobu.
Ñaar ñi ku daan?
Bëre.
Pare nga ku ci daan nga bëre?
Non, ñaan ñi wax guñu dara su man.
Non, dama ne ndax pare nga par ku ci pare nga ndax ku ci daan nga bëre ak moom?
Loolu mënu ko ma si wax man, parce que dama am staff. Man Moussa Ndoye mënu ko ma wax si ñaari mbër yi. Su ma paree nag sama staff ñoom lu ñu wax loolu laa wax, mais pour wax leen ne man dama ñëw pour bëre kii que ce soit nag.
Wutoo ci xarit.
Dama ñëw pour bëre, dama wut xaalis.
Benn mbër nga fi bàyyi.
Lu ma la wax, damay bëre. Loolu ma fi indi. Di nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu Serigne Diouf ak Serigne Sène, ñoom Abakara, ñoom ñëpp. Mais encore une fois, Moussa Kalaamu, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax. Père Pala, yàlla na Yàlla fay la. Korog combat lo soo bu gisee man woote xër la woon ak coono li mu daj fële moo taxoon man solo loolu la ci woote nga am. Kontaan naa si bu baax. Boucar, sa émission yi ñu ko seetaan, Lutte TV si kaw si kanam.
Dëgg la.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax.
Del tontu message nag.
Nañ déggante.
Del tontu message nag.
Balaa may dellu, ndax 5 jours laa fi des.
Incha Allah dinaa la woo, dinaa la woo incha Allah. Ayca Moussa, ñu ngi koy bëggee di ko ziar ah. Doom day Doom day Karim si.
Zarko tamit préparation.
Ayca, noonu la demee.
Préparation Zarko bi yàgg na.
Préparation bi yàgg na, Lamine.
Mais moom tey moom doo wax 1000 francs nga ci def bi moom.
Mais daa mel ni enjeu yi ñoo ñu toll nag di ko gars yi di waxee rek.
Si.
Ay jaw nee na Valdo na ko may chance. Mais Lamine.
Mbaye Diaw ban?
Mbaye Diaw bu école de lutte, ah Père Diaw la su ma juumul, Mbaye Diaw waalo waalo bi. Mais Boucher ak Ziz.
Ndax yaakaar naa lii mbégte la, sant Yàlla tamit, ndax yaakaar naa Ada Fass, Zarko ay espoir lañ. Ndax combat espoir la, ñu am gëm-gëmu am espoir yi war nañoo mën a feesal arène nationale. Yàlla dogal ko tey, dañuy sant Yàlla rek bu baax, ndax lii rek lii Yàlla suñu borom la, du ñun. Ndax mën nañoo woote, mais Yàlla suñu borom moo ciy jàpp. Te yaakaar naa kon duñu sant Yàlla rek, duñ ci naagu, duñ ci ndamu, déedéet, dañuy sant Yàlla, xam ne Yàlla suñu borom lu mu may jaamam rek fekk loolu jaamam mérito. Kon dañ koy sant bu baax. Di nuyu nag ku mel ni Ibrahima Faye Beuz, di nuyu Lamine, équipe bu Lutte TV bi yëpp ak seen affiche.
Mais secret bi lan la? Secret bi lan mooy secret bi? Parce que bu ngeen secret bi.
Waaw, secret bi liggéey la, ndax yaakaar naa comme ni ko doon waxee gars yi, nee naa leen plateau bi du Ada Fass Zarko kese, dafa am yeneen espoir ci biir yoo xamante ni kenn mu lamb lañ, ay mbër la yoo xam ne lamb dañu am ci ñoom yaakaar, ba pare ñu nekk ay amateur. Di équipe Ndiaye Production, muy équipe bu jeune, ay xale jiite ko, ku mel ni ay Amdi Moustapha, ñoom Modou Parcel, Moustapha, Khadim Mbeng, Khadim Ndiaye.
Fallou El Capo.
Sëñ Bass, Modou Fall.
Fallou El Capo.
Fallou El Capo, Cheikh Bass, Cheikh Sey, muy équipe boo xam ne ay jeunes lañu. Yaakaar naa bu ñu xalaatee rek lu ñu bëgg a def dañ koy réussir. Te équipe boo xam ne ni équipe bu am gëm-gëm la, ànd ak Pape Abdou Fall, mu jox ñu lépp te xooluñu ci dara.
Ndeysaan.
Ndax tey su fekkoon ne xëccoo la rek, kon combat bi tey neneen lay demee amin. Mais ñun dañuy ànd ak nit ki, dañ ko jox lépp, yéene ko lépp. Kon loolu sant Yàlla la, ndax moom it cër bi mu ñu jox lañ ko delloo ba mat sëkk. Ndax tey jii moom bi muy affaire la rek ak gëm-gëm ak confiance. Yaakaar naa confiance bi tey wane na ko. Kon tamit dañuy sant Yàlla rek, Lamine.
Waaw.
Lii mbégte la, sant la.
Ba Amadou, fan ngeen toll ci Boy Niang, Boy Niang Modou Lo?
Waaw, non, Boy Niang Modou Lo comme que
ah
ñu xëccoo dara, Lamine.
Ah.
Ndax gis naa ne gars yi ñu avancé.
Mi ngi dagg, mi ngi dagg.
Gars yi ñu avancé bu baax ci yenn kase yi, te jàpp naa ne kase yooyu ñun xalaatuñ ko sax, Lamine.
Pare woo leen pour fay ko.
Xalaatuñ ko la. Lamb matière de business la. Ba pare dugal ay cent nangam millions, da nga koy xool bu baax na lamb raisonnable. Bu ko defee promoteur bu ñëw mën a toog. Waaye promoteur yi, bu leen daa jaral rey seen bopp, bu leen daa jaral xëccoo, ndax yenn xëccoo yi amul solo.
Mais bëgg ngeen combat bi.
Ndax Lamine, chaque la année ñu gis promoteur dugg fi lamb boo xam ne nii Sénégal gi ma ciy jàpp pour mu am.
Waaw.
Ñun bëgg ñoo toll foofu.
Mais combat bi bëgg ngeen ko, combat bi bëgg ngeen ko.
Nañ ko te woote woon nañ ci, mais biñ gisee prix yi gars yi fay.
Waaw.
Vraiment dañoo reculer, newatuñ ci. Waxatuñ ci. Benn yoon lañ ci wax, ñaarut, ndax suñu xel mu ngi ci leneen. Te incha Allah bu ñu jógee fii ak une semaine di ngeen xam ci lu suñu xel nekk, Lamine.
Ah, yow nag, yow tamit kañ ngay ñëwaat Ndiaye Production, Ndiaye Production?
Waaw, mais ñu ngi liggéey, Lamine, ñu ngi liggéey. Dese nañ ay journée, dese nañ déjà deux journées yoo xam ne ñu ngi ciy xalaat, ndax dama tax may la bu ñu jógee fi tey ñu ngi ci lu ne rek.
Incha Allah.
Ndax nag bul fàtte ne tey suñu ay produits ñooy bëree.
Waaw.
Te ay mbër lañ yoo xamante ne nii gëm nañ ñu, ñun ñu gëm leen. Kon yaakaar naa bu tey jeexee rek dinañ wane bu baax fi ñu jëm.
Jërëjëf, merci.
Kon Lamine, kontaan nañ, sant nañ ñëpp, sant suñu mag Alaaji Yande Diop, surtout diaspora bi. Diaspora bi ñu ngi leen sant di leen gërëm, gis nañ taxawaay bi. Di sant Sénégalais yi ne Sénégal, di sant Sénégalais yi ne diaspora bi, di sant ñëpp, di wax ne ñëpp kontaan nañ, suñu xel seet na. Di sant nag sama benn xarit muy Malick Baldé ak jabaram Mimi.
Fakman, Fakman.
Waaw, Malick.
Malick Fakman.
Dañ koy sant ak jabaram Mimi.
Ndax barki démb jabaram daa ñëw vacances, defal ma teraanga ju rëy. Kooku dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ne kontaan naa. Yal na sëy bi barkeel, yal na fi ngeen nekk ci Italie dem ba yaa ma gën a xam.
Jërëjëf.
Lépp sotti, lépp yemb ci daraja si moom.
Jërëjëf.
Kontaan nañ.
Ay ca jaajëf.
Jërëjëf, kontaan
Noonu la demee.
Mais Lamine.
Waaw.
Maa ngi nuyu sama doom Asi Diop.
Asi Diop.
Asi Diop borom Siya Dior. Maa ngi koy nuyu, di nuyu ñoom Mbay Burxaan.
Bébé Bismi ngi
ñoom Khady Seck, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, Bébé Bismi lu muy wax?
Bébé, bébé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Bébé, ni nga bëree tey nag?
Waaw, gis nga ni ma bëree rek, xam nga rek dama am blessure ba pare bëree waale ko, xam nga.
Lan moo la dal?
Ma sama bopp am naa loo metti torop nag.
Bébé, waroo di téye sa bopp yow.
Parce que man xaw ma téye sama bopp, bu ma téye sama bopp rek après damay gis leneen quoi, damay.
Est-ce que xam nga ni nga bëree jaaxal nan?
Waaw, dëgg la kay, dëgg la, xam nga rek te lamba ji li si laxasu moo bari. Barki alxuraan kay, lu si bari laxasu moo bari. Fii mbër dafa sonn quoi, mbër dafa metti. Parce que billaay da ngay dëkk ak ay nit, mais da ngay ree ba tas, kenn du comprendre. Parce que da ngay jéem a def, xam nga, lu ne daj lu ne mooy loolu. Moom xam naa loolu lamb moom comme li gars yi di wax rek, xam naa lamb moom sama kii fii la yem quoi, wallahi azim.
Déedéet.
Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi taala, dootuma takkati ngeen ma ñëw fii.
Déet waay.
Waay déet waay bébé.
Barki alxuraanu karim laa ko waat man.
Bàyyi nga bëre, da nga bàyyi bëre.
Barki alxuraanu karim, bàyyi naa bëre carrément, alxuraanu karim laa la wax.
Yow démb am na ko.
Mais lu waral loolu, lu waral ngay bàyyi?
Waaw, nekkul loolu, lamb dafa garaaw, dafa métti.
Saison bi saison bàyyi la rek.
Lamba ji lépp maa ko def, am lamba ji dama sëriñ dama si dara. Parce que mooy bopp laa doon def, maa doon génne sama bopp sarax, defal sama bopp lépp. Parce que lamb dafa métti, dama toog ma ne lamb ji du ma dem sëriñ, du ma dem si kenn, damay toog jàppal sama ñaam.
Soo bàyyee lamb lan ngay def?
Non, damay delluwaat sama liggéey wala ma jéem a xool leneen lu ma def.
Loo doon liggéey?
Waaw, mais lamb moom fi mu toll nii moom, wax fa dëgg yàlla moom, billaay wallaay taala.
Lan nga doon liggéey?
Doyal naa si, man maçon laa doon liggéey. Wala ma xool lu gën loolu quoi, ma ne saa moom doyal naa si lamb sëkk. Parce que da ngay daj def lu nekk pour ngir lamb, xam nga. Mais nit ñi tamit xamante ni am xolu ki ñaan quoi, am xolu ki ñaan lan am. Kenn comprendre lul daal, mais sant yàlla bu baax. Xam nga, di jégalu samay supporter ñëpp, di leen wax ni Bébé Bismi moom lamb fi la yem quoi.
Waaw, xoolal maire bi, xoolal maire bi.
Merci.
Ay waay, xoolal maire bi, na ngeen ko protéger de.
Lamine, maire bi daa seetaan si làmb nii wala? Mais staff lee fee ne si camp wu Zarko la de.
Wala muy sëriñ bi rek.
Camp wu Zarko la, waaw, peut-être tamit loolu yëpp tamit mën na nekk éventualité la. Loolu yëpp mën na nekk.
Lamine.
Xaaral, xaaral.
Lamine, Kajoor Production ñëw na.
Xaaral, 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 Zarko kii, Gora Sock kii. Xew?
Non, dara, dañuy waxtaan. I wanna talk to you.
I wanna talk you mooy?
Dañuy waxtaan.
Doo bëre.
Li may wax. Léegi man woote mooy mbokk, man jàmm laa woote, dama ne ko man maax yow jotagul.
Lu tax?
Non, daa jotagul rek. Xam nga moo fi nekkee di détail. Non, non.
Kay, kay.
Xam nga gëj na ci géew bi de. Gëj na ci géew bi de.
Yéen ñaar jot.
Bu ñëwee ci arène suuf arène moo xam ne gëj na ci géew bi. Gëj na ci géew bi. Te gaynde yu màgget yi nga gis yëpp dañuy xooxale. Duñu matte, duñu woqale, lu leer laa la wax.
Dama ne gaynde la.
Gaynde gu màgget la.
Yow gaynde gu la.
Day wiiri wiiri, man gaynde gu ndaw laa.
Thiatou Yoff nee na yéen ñaar.
Dama ne la man Lamine, li ma wax dafa leer. Mbër yëpp laa yemale, kuñ ma fay. Amul Thiatou Yoff, amul diw, amul diw. Man bëre moom fi tax a toog. Am ma problème boobu gars yi nekk. Dañ ma fay lu ma jaral rek. Waaw. Ma am na droit, Thiatou Yoff am na droit dëkku ma. Ndax mi ngi si yoonam, mi ngi si lancé bu baax. Dama koy ñaan yàlla na ko suñu borom dafa gën a defal xéewal. Mais waxuma du ma bëre ak moom, ndax du ma bëre ak mbër moom. Daal ma bëre ak moom. Waaw.
Namu naa la gaynde.
Boo ma gisee dama nuyu.
Da nga bari.
Wuyu ma. Non, non, dama ne. Waxuma loolu. Léegi, waaw, dama ne. Léegi xoolal kii di samp léegi ndëndam.
Caméra bi.
Waaw, léegi ma ne xoolal mbër mi. Doomu tap boobu, doomu Pape Diop bi bëre démb. Ñëw di samp fii ndënd, ñu ko doo fi samp pour lan? Léegi mbër yi, xanaa mbër yi moomatuñu làmb ji léegi. Fii fi tey mbër leen fii di. Mais nag fii ñëw sax ñu mel léegi ñoom ñoo moom làmb ji quoi. Mais loolu pour lan la?
Bii loo def yaa ko tey nekk.
Waaw, non, Paulo, non, loolu lay laaj ba rek. Non, non, yow dama bëgg a tontu ma si loolu. Ma ne kii bëgg a samp léegi bëre démb daan doomu Pape Diop bu Pikine. Ñëw jël ndënd bëgg a samp, ñu ne doo fi samp. Léegi nag ñoom léegi xanaa ñoo moom làmb ji léegi. Te fii ñu fi tey ñoom mbër yooyu fi ñoo tax ñu ñëw fi. Média bu fi ñëwee, média bu fi mën a toog, mbër yi tax ñu ñëw fii. Dégg nga? Mais da ngay tax bu média ñu gis la. Maintenant làmb ji bu développé ñu dañ bokk mooy pied ñoo développé làmb ji.
Yaa Adama Diouf.
Dégg nga? Adama Diouf gisuma ko fi, moo fi gisoon moom. Bi baa moo gisee dama koy dóor.
Lirou Diane.
Bu ma ko gisee dama koy dóor.
Wulli.
Bu ma ko gisee dama koy dóor. Lu leer laa wax nag. Gisee dama leen dóor de.
Kañ ngay ñëwaat Lutte TV?
Nga ne?
Lutte TV kañ nga fay ñëw?
Temps yi dinaa fa ñëw, garaawul, dinaa fa ñëw temps yi. Mais nag nañu bàyyi xel waaye na mbëri ñoo moom làmb ji daal. Mbëri ñoo moom làmb ji, du ñoom ñoo ko moom. Mbëri ñoo moom làmb ji, mais dañuy ñëw dugal média yi, ku la neex dañuy jël dugal ci média yi.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.